Sëñ Tuubaa ngoram rek wecci na diine. Fen yam fekk ca Ndar nee na maa ko mab. Hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Dama fa fekk ay fen ña weddi Yàlla teg ko fa, ma mabb ko, teg fa ne Yàlla képp ay buur. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara. 12 août ba 5 septembre, xanaa ab diggante la. Moo ne 5 septembre lañ ko atte te 18 la fa jóge waat encore. Keroog bi ñu ko attee, waaye mbokk mi, xanaa xamoo ne conseil privé bi alxames la atte bi, 9h30 la procès bi tàmbali, 45 minutes yi daam da ko nafi la. Te ko kenn ku la mën a wax ne bureau Ndar Sëñ Tuubaa wax na fa lu mooy ñaari baat amul. Bisu atte bi, bi mu ñëwee fekk ñu conseil privé yëpp teew, dafa sànni der bi rek kabar, julli ñaar rakk. Ana ku ma woo ci yéen ñi la wax, ana ku ma woo ci yéen. Loolu sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang moo ma ko nettali ba ma demee di ko ko laaj. Mu ne sëñ Abdou Lahad laa àndal dem kër ma suran suran ca Ndar, fekk fa tubaab bu tudd Gasbaar. Nee na Gasbaara ne ma moo ñëw de sëñ Abdou Lahad, yow sa bàyyi sëñ Tuubaa day xaw ma lu ko yàllaam ji defal, waaye jaral na ko, ndax keroog ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk. Tubaab bee ne ko maa ko fekk keroog, waaye ba sa bàyyi jullee ba sëlma dane ku ma woo ci yéen. Nee na ñëpp a daw génn, daw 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 bureau bi génn ba mu jeex tak, sëñ Tuubaa dong des, ñëpp a daw génn. Sëñ Modou Mamoun Ñang moom yàlla na fi yàgg, mi ngi fi. Ñëpp a daw génn. Beneen bi ci des, bi ñu riiree rapport bi, tuuma yi ñu ko teg, li chef de canton yi wax nangam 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 wax ba yeggal, xam nga ban baat la ci Sëñ Tuubaa teg? Nan woo ni ko wax. Biñ ko tegee da ngay jaxase Bawal ak Kajoor ak Waalo, jaxase réew mi, indi problème yi nangam wax ba yeggal. Ana ñi ko wax la wax, nañu woo ñi ko wax. Ñu àtte ko la 5, amul avocat bu koy plaidel, amul ku koy teggili tuuma. Mooy ay tuuma ki tooñ ñu teg ko ci kaw sëñ Tuuba. Kere bi ñu ko àttee la 5 septembre, tubaab bi dañ ko nëbbu, kenn xamutoon fi ñu denc sëñ Tuuba la 5 septembre bi ko tubaab bi àttee, ndax am na lu ñu pexe woon ci moom. Waaye muritam bu dëggal ba Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mooy def ay gëstu ba xam fi Cheikh Ahmadou Bamba nekk. Te loolu boo demee tey, boo demee ci internet bi, am na site yoo wax bu ci nekk damaa dem ànd ak comité ba nekk Ndar, comité ba ñoom Ahmad Fall, comité ba laa àndal, ñu dem site bu ne ma ne leen fii lan moo fi xewoon ak lu fi xewoon, ñu taxaw ma leeral ko ci adduna bi ñu di ko seetal. Béréb bu ci nekk dem naa ba ne fii lañ ko boole woon ak gaynde gi, fii la lii xewe woon, fii lii la xewe woon, ma nga ca Ndar nekk lu ne fang. Kon laxat aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa a dalali min ahli shakki wal fanadi. Bañ ko attee la 5 boobee, sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne wa makastu fiiha, wa makastu fiiha, ay fi Ndar, baqiyatu safar wa rabiu al awal ila yawmayni, yawm al xamiisi wal jumaa. Loolu sëñ bi ko wax. Sax naa fa la des ca weeru safar wa, muy 20 fan yam fa ñëw, muy la des ca weeru màggal ga ak weeru gàmmo wa, ba mu des ñaari fan, muy alxames ak ajjuma, ca lañ ko jëlee Ndar yóbbu ko Ndakaaru. Su ma taxata jihaaran fii safinatiha tanxu Ndakaaru bi isnil muminil abad. Dégg naa ci Cheikh Abdou Samatum Serigne Souhaïbou mu ne gaal gi ñu dugaloon suñ saxaar gi ñu waxe wi ñu dugaloon Sëñ Tuubaa muy dem Ndakaaru, dee su fa dugal sax nit, dafa taxaw bebaru ba muy egg Ndakaaru. Moo ne ba mu agsee day yóbbuwuñ ko ci béréb boo xam ne bu neex la, ndax bi mu agsee moo waxal boppam it ba tey ci Jasaaw Shakuur ne ba mu agsee la mu njëkk wax mooy aka neexoon ma am fu ma dogee sama koor ngir dundal sunna, te booba daa woor. Wenn waxambaane moo ñëw na ko nañ dem am néeg a gën a neex naa noppaloo. Sëñ bi nee na néeg la boo xam ne koo namm ci moom ak dund doo ko fa yóbbu, koo namm ci moom ak dund doo ko fa yóbbu, ngir boole xat, boole tàng ak yuy lore, boole xat ak tàng ak yuy lore. Moo ne teewul dey ba mu ne jëy ab tànkam teg ko ca ay ràbb ki xottu biteel, taxul mu dellu ginnaaw, taxul mu rikkile, taxul mu réccu, taxul mu def lenn, xanaa am dëgër gu toll ni bésub tànkam balay jame jàll ca kanam mu bés ba ca des. Nu boole na ràpp ab buntëb tëj. Moo ne bañ ne ràpp buntu ba tëjit dey, dafa daal di kabbar, dafa daal di kabbar. Te ab xolam kat mësta jeng Mësta yox yoxi, mësta dellu ginnaaw. Sun borom nattu ba mu ko ca nattu mooy lan? Ndax moom yox yoxi na wala yëg na li koy gaañ wala ndax dellu na ca ginnaaw? Waaye nee na as-sabru wa shukru wa rida, sant ak muñ ak gërëm Yàlla rek. Cheikh Moussa Ka am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu mooy ci leeri boroomam. Waay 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 waay, kii bu nooyoon te nungu, waaye Ndar du fa yàgg. Waaye lu ko war ñu koy tëj ci néeg bu tàng ci kaso, bu ne nooyoon bàyyee boppam nit ñi na def leen lu leen neex, du ko jar. Lii gone yi wax naan la mu wax ba dem, ku ko waxoon dem, loolu muy dëgg. Moo ne gaawam boobee de bañ ko génnee ca béréb bam boobee ci géej gi la jëm. Kenn wettiliwul Sëñ Tuuba, kenn àndul ak Sëriñ Tuuba, kenn xamul fi Sëñ Tuuba jëm. Moom ci boppam ko Conakry la dégg turu Gabon, waaye waxuñu ko sax fu ñu ko jëme. Xoole yi tooñ, xoole yi tuuma, xoole gi ndëngte. Atte nit amul ku ko plaidel, amul avocat di ko yóbbu, amul benn condition. Waaye lu mu wéttali ko rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fi l bahr xiina aduuru. Ma wéttali ko Yàlla, rasulullahi, alquranul karim. Sëñ Tuubaa képp ci biir noonam, ci biir mbiix mii kun boole gaynde fa Ndar tëj la fi néeg boobu, da ngay joggi xott bi dara ki ràbb yaa ngi ñoom ci biir bato dong, te teewul sa jaroore feeñ. Mooy lan? Sànni sa der ci géej, kàbbar julli. Loolu doo ko jàppe xaru baax. Xam nga lan koy jàppe? Mooy wane ne Yàllaa ko jaral. Moo ne bu fekkoon ne tubaab yi dañ koy wax muy def baa ñu koy tere muy bàyyi, ba mu ju bëggee julli mënoon nañu ko bul jóg foofu. Waaye moo taxaw ci buntu gaal gi, yorub deram na ko wur, na ko bu la gaal gi raw. Sëñ Moulay Bousso nettali na ko, sëñ Moulay bind ko: wa fil yammi sallal asra yajri bi juldihi ma al fulki yabdu raakian xayra saajidi. Te moo ne ba mu ne ci ci géej gi de ba ne allahu akbar kabbar, yabdu raakian xayra saajidi, nee ni rukkoo rukkoo bu jekk, di sujjóot sujjóot bu jekk, mel ni ku ne ci kaw suuf si, te jaamu Yàlla rek la ci jubloon. Loola xanaa ndamul nit ku ñuul la, loolu ndamul lislaam la. Sénégal réew mu doy waar la, moo xam ne li nga tële rek ngay bañ ko ko man. Réew mi boo fuusee bopp nag doone sëñ bi nangam jaloore yi sëñ Tuubaa dañ ko war a nettali. Bu nettalee jaloore yi sëñ Tuubaa rek mbir mi leer. Samaani yaxi jajin tey jii la tubaab yi gën a xam ne mbirum sëñ Tuubaa tey la gën a yëngu jëkk xaftaan mii. Tubaab yee ko gën a xam ñëpp, gis ko mu yor xaftaanam bu weex bii murid yi yor ci mbeddi Europe ak Asie ak Amérique ak Australie ak fu ne di wax jërëjëf sëñ Tuubaa. Xasida yi riir, tubaab yi gis seen photo yi, seen doom yi di ko laaj borom taxawaay bii, borom muuraay gi ku mu ñu ne kii moo daje woon ak seeni maam duma leen. Loolu rek mooy tekki bu gàtt bi. Te taxagul tey tubaab yi mën a génne benn murid bu mën a tubaab yi mën a génnee gun benn archive bu tax gàcce am. Seen fen yan fenoon nag ne sëñ Tuubaa des na ci géej gi, mooy fen yi xewaat léegi rek. Bañ ne sëñ Tuubaa ñibbisiwul, ka ko weddi mooy Cheikh Mourtada. Fañ ko def ca États-Unis, Cheikh Mourtada demal boppam ba yegg ne leen mooy sama waajur, sama carte d'identité ngi ne ginnaaw géej gi laa feeñ jamono. Xam nga loolu moom jooju wax daa leer. Kon kii lu mu la waxati loo ciy gëm? Te man li ma mënta gëm mooy ñaar ñuy xeex. Gis nga mbëri làmb yi sax bu nu combat nii ba noppi, kiñ dóor ba mu bëgg a dee, boo ko laajee ndax sa waay laal na la, da nga naan touché na ma rek, non touché na ma rek, fekk dóor nañ ko ba mu bëgg a dee. Ñaar ñuy xeex noonu lay manee nga naan diw man na ma, doo ko wax touché na ma rek ngay wax. Wallaahi tubaab bi du nett lim seq ak sëñ Tuubaa. Tubaab bi du mas a nettali lim seq ak sëñ Tuubaa.